Maaleykum sama gars yi, bienvenue sur Digital Mobile. Tey dañuy ñëw ak yéen ci beneen vidéo, moo nekk nan ngay def pour am meilleure application de montage KineMaster. Comment avoir la meilleure montage pour def sa vidéo, mu nekk KineMaster. N'oubliez pas d'abonner et d'activer la cloche de notification pour plus de vidéos. Ñu ñëw war na nan ngay def pour télécharger KineMaster, aussi war na nan ngay def pour def ci montage. Léegi première chose bi ngay def, da ngay ñëw nga ñëw Play Store. Boo ñëwee Play Store, nga bind KineMaster. KineMaster léegi moo ngi nii. Bu fekkee installé woo ko woon, nga installé ko, nga pause vidéo bi. Léegi soo ko installé moom ñëw nga dog di ouvrir. Léegi ñun installé nañ ko pare, dañuy bës ouvrir. Léegi bu ñu bësee ouvrir, ñu xaar. Léegi lii mooy nekk sa écran d'accueil KineMaster. Léegi sa écran d'accueil ñëw na. Léegi première étape bi ngay def, da ngay ñëw nga cliquer ci plus bi. Léegi nga ñëw tànn fii ay ration. Ñaari ration yi moo nekk ration Instagram, ration 16:9 bi moo nekk ration YouTube. Léegi ñun ration YouTube la ñuy utiliser parce que moom lañ bëgg a defee suñu vidéo. Léegi ñu xool fii benn vidéo bu ñuy jël. Léegi mën nañoo jël bi. Léegi vidéo bi la ñuy jël. Léegi gis ngeen vidéo baa ngi nii. Léegi nga ñëw fii ay effet. Léegi nga xool fii ay effet, nga cliquer. Boo cliquer avoir plus, da nga gis fii ay effet yu bari. Nga xool fii ay effet, ça dépend de toi, nga xool effet bu la neex, mais ñun duñ jël effet. Ñuy ñëw ñu wan leen. Léegi boo ci bëggee def écriture, da ngay ñëw fi texte, nga ñëw ñu bind ci digital mobile, nga ok. Léegi boo ok sa digital mobile, nga ñëw fi ñu bind tontour. Léegi boo ñëwee nga cliquer tontour bi, nga ñëw ko. Léegi après nga ñëw tombe, nga cliquer aussi tombe bi, distance bi nga yokk ko. Léegi c'est bon. Léegi boo ñëwee éclat aussi, nga activer éclat bi. Éclat bi dañ koy def couleur bu blanc. Voilà gars yi, léegi bu la neexee nga jël ko, nga def ko ci kaw nii. Gis ngeen, léegi texte bu nice lay doon. Léegi aussi dañuy ñëwaat ñu cliquer ci couche bi. Léegi aussi dañuy am tamit lu ñu leen wax, mooy boo demee ba nga xam ni bu fekkee ay vidéo ci WhatsApp ngay wax, boo bëggee nëbb vidéo, boo bëggee nëbb partie boo xam ne kenn du ko gis, da ngay ñëw autocollant. Non, autocollant ngay ñëw. Léegi boo ñëwee nga xool fii ay autocollant bu la neex. Léegi ñun nañ cliquer autocollant bi. Léegi gis nga, léegi comme ça li nga bëgg a nëbb bannière digital mobile bi. Léegi gis nga, soo ko bëggee nëbb ba vidéo bi jeex, da ngay cliquer fii rek ci autocollant, moo ngi nii, nga def ko, nga cliquer ba vidéo bi yëpp jeex. Ni sama gars yi, nii dong la, nga cliquer ba vidéo bi yëpp jeex. Léegi ñu ñëw wan leen benn, nga dugg média. Léegi soo duggee média, nga ñëw. Léegi ñun dañuy utiliser image bii. Image bi gis ngeen, image bi baaxul. Ñu ñëw média. Gis ngeen gars yi, léegi ñun bu ñu neexee aussi ñu utiliser média comme nii. Day mel ni téléphone bi mooy génn, mais genre montage lay nekk. Bii tamit nañ ci def vidéo wan leen nan nga koy defee, parce que ñun ñu ko doon laaj. Ngeen léegi day nekk montage bu nice, nga def say vidéo, dugal sa s'abonné, moo ngi nii. Léegi ñu wan la s'abonné boo ko bëggee dugal nan ngay def. Léegi boo ñëwee média, da ngay ñëw download. Bu fekkee da nga ko téléchargé pare, léegi boo ñëwee moo ngi nii lay mel. Léegi soo bëggee nga xam ne da ngay dindi fond vert bi, da ngay cliquer chroma key, nga activer chroma key bi. Gis nga, automatiquement day deñ. Léegi vidéo bi day
Sama gars yi, bienvenue sur Digital Informatique. Tey
gis nga, léegi day dem automatiquement, day dem. Léegi aussi boo ci bëggee dugal audio ci suufu vidéo bi, audio boobu ngay gis ñu bari bu ñuy def seen montage di ko ci def, da ngay ñëw nga gis musique. Fekkee bii nga ci bëgg a dugal, léegi gis nga.
Sama gars yi, bienvenue.
Day fort. Léegi bu foree danga koy wàññi, nga ñëw fi nga diminuer ko. Boo ko diminuer baax na nga.
Bienvenue sur Digital Informatique. Tey dañuy
Voilà sama gars yi, yéen a ngi gis, simple na te moo gën a baax ci montage yëpp. Bu la neexee aussi nga def arrière plan. Gis ngeen gars yi, nga def arrière plan, mais man dama leen conseiller ngeen def xamoon leen benn façon arrière plan. Boo ñëwee fii nga cliquer, boo ñëwee couche nga cliquer média. Léegi nga télécharger say arrière plan yu nice. Ñu download lañ télécharger woon arrière plan yi. Arrière plan yi download la nekk.
Léegi ñu cliquer arrière plan bi, clavier arrière plan bi. Gis ngeen gars yi, boo neexee aussi nga placer ko nii. Gis nga, moo ngi nii. Nga teg fi arrière plan, soo paree nga teg ko, teg côté yi yëpp. Mais mën naa la woon tey aussi benn méthode boo xam ne mën nga koo teg ci vidéo bi, mu ànd ak vidéo bi di dem. Comme kay moon la benn vidéo boo xam ne noonu laa ko montage comme vidéo bi. Yéen a gis bii, montage bu nice laa ko def. Yéen a gis arrière plan bi dafa tegu ci kaw vidéo bi, day nekk montage bu nice. Voilà sama gars yi, lii moo nekkoon suñu vidéo tey bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche notification pour plus de vidéos. Merci sama gars yi ci Digital Informatique.